Sandaga fekk leen fi ñu fas yéenee wax si li nga xamante ne moom mooy làmb bi nar a am diggante ki nga xamante ne mooy Boy Niang ak Tapha Tine. Démb ñu doon def benn face à face bi nga xamante ne dafa mujjee ak xeex. Nan nga gisee violence bi mujjee am si face à face?
Ah, violence boobu moom, xam naa ne man bu doon man sama gis-gis, man kii promoteur bi laa jox tort bi quoi. Ndax ñu mel ne Boy Niang ak Tapha Tine, comprendre nga, boo leen di woo, da nga leen a war a convoquer, kenn ku ne nga convoquer ko, mu indaale cinq personnes, comprendre nga. Mais moo gën nga leen di bàyyi noonu ak seen sago ñuy ñëw, parce que supporters yi ñoom, supporter, surtout supporters yi banlieue yi moom, tàmm nañ genre yooyu noonu, ñëw ànd ak seen mbër, donte ñoom nekkuñu si géew bi ne, mais moom ñooy nekk, xam nga, ñooy indi affaire daal. Waaw, ñooy xuloo, xam nga, lu bëri daal ñu yàq ñoo ko yàq tamit, xam nga. Ma daal mu doon sama sago moom, xam nga, damay bàyyi kenn ku ne mbër buy ñëw indaale trois personnes wala quatre personnes wala cinq personnes, boobaa violence du am, soxna si.
Mais comme nee nga si promoteur yi la, promoteur dan lañu war a def exactement?
Promoteur indi sécurité bu doy, sécurité bu doy lañ war a indi. Yow imagine Tapha Tine, Boy Niang, Pikine bu jógee Pikine yëpp jóg, booy ñëw doo indi ay sécurité bu doy, comme que yow boo nga leen ak seen peuple ñu ñëw, comprendre nga, moo gën kay indil sécurité bu doy nga teg ko fa. Mbëri fu ñu war a jaar ñoom ñëpp, xam nga, Boy Niang dem moo ngi expliqué ne xaw ma lan bi ndajee, xaw ma Fatick, xaw ma lan seen signature boobu, ñoom mbay guy gi ñoo jël, xam nga, ay bantam affaire yooyu noonu daal, comprendre nga. Ñooñu bu leen woo ñu ñëw ñoom ñëpp. Boy Niang tamit yaa ngi dégg lu mu wax, nee na yàq nan otoom, Tapha Tine tamit nee na yàq nan ay otoom, comprendre nga. Yooyu yëpp daal bu ñu amoon sécurité bu doy moom, xam ne amaan na loolu si am quoi. Man loolu laa gis, sama gis-gis boobu. Waaw, ok, yow ñoo far yow.
En tant que kon ñun amateur, waaw, buñ duggee si demoon boobu rek, loolu dañ koy ñaawlu trop, parce que yaakaar naa comme ni ko Boy Niang waxee démb rek, mbëri benn la, ñooy mayante xaalis, kenn ku si nekk yaay tax sa moroom xam moroomam. Li gën a rafet mooy que bu jàkkaarloo amee wala signature, supporters yi ñëw si jàmm ak salaam, ñëw si non violence. Waaw, mais li am dem moom vraiment ñaawlu nañ ko trop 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 sax. Waaw, xaw ma si cadre si kaawu Tapha Tine la, xaw ma si kaawu Boy Niang la, mais daal buñ bëggee làmb nekkaat fa mu nekkoon, foog ñu wàññi violence bi. Non, yaakaaruma ne promoteur bi mooy jël ay matuwaayam. Pour man mbëri si boppam war nañ jël seen i matuwaay, wala CNG aussi, mbër boo xamante ni tey ñi nga àndal ñoo def violence, ñu aj la, parce que say supporters yaakaar naa buñ bëggee nga bëre dinañ ñëw si jàmm ak salaam buñ ko doxalee woon noonu. Mais yaakaar naa ne promoteur bi moom amul lenn lu mu siy jël ay matuwaay quoi, si mbëri la wala CNG rek. Waaw, ci sama xam-xam bu gàtt, pour man CNG warul dégager ay responsable am ci face à face, parce que tey ñoo jiite làmb. Ku jiite làmb nag, yaakaar naa ne tey làmb lu mu am rek da nga see war a taxaw. Pour man su dee nag dañu dégager seen responsable ci affaire làmb ci face à face, ah xanaa mbëri si boppam jël seen matuwaay rek.
Parce que promoteur bi organise bi tëgg, promoteur bi nga xamante ne moo tëgg diggante ñaari mbër yi, kooku moo am droit organiser li nga xam ne mooy face à face.
Waaw, kon mbëri tamit jël seen matuwaay rek, wax ak supporters yi, xamle xamal supporters yi tamit ne ñoom jóguñu pour yàq làmb, parce que mbër bu si toog tey 2 ans bëri woo, da nga koy yëg, di nga xam ne am na lu la manqué bon.
Mais tamit est-ce que jotul violence bi war a mën a arrêter?
Waaw, d'accord, man démb seetaan naa kii bi sax. Man mii di wax yow banlieue laa dëkk, maa ngi dëkk biir Pikine. Waaw, tey lu ñaaw la daal, parce que Boy Niang sax dégg naa ni mu waxee, te tamit ku ko xam-xam ne nit ku dal la, nit ku am yar la. Tey bu sañoon moom lii du am, dina ñëw jàkkaarloo ak Tapha Tine ci jàmm ak salaam, ku nekk ñibbi ci. Mais le fait que tamit nit ñi bokk ñu yem, tey am na ñoo xam bu ñëwee pour jàmm, ñi dañoo ñëw pour leneen. Loolu tamit aussi foog nit ñi xam ko. Mais daal li may wax daal mooy que na mbëri jël seen matuwaay. Tey kenn ku si nekk tey boo war a def sa face à face, nga mobiliser say supporters, wax ak ñoom avant ngay départ. Waaw.
Mobilisation boobu moo indi problème bi.
Waaw, mais mënul ñàkk, parce que léegi mbër mënul jóg te kenn du ko topp.
Mais ñu wàññi nit yi.
Waaw, parce que su ma juumul rek, Modou Lo papa kii Ama Baldé bi, lu mel ni moo ko yàq. Léegi mbër pour mu jóg rek dem kenn topp ko, problème la. Mënuñu bañ a dem, mais tamit balaa ñoo dem ñuy waxtaan si jàmm ak salaam, xamal ne lii moo ñu tax a jóg, jàmm ak salaam. Bu ñu demee nañ ko defee noonu, ku nekk ñibbiwaat si jàmm ak salaam.
Làmb ji, xam nga, boo seetloo signature, yaakaar naa Modou Lo woon, Modou Lo la woon ci biir koor gi. Buñ doon defee benn télé, gars yi supporter dañoo mujj ñëw fees dell ci télé bi ba mujj ñu am amal signature bi. Léegi nag promoteur yi, xam nga, ñoom loolu waroon nañ ci tirer leçon ba bu ñuy organiser waat lu mel ni li fi amoon démb, ñi prévoir loolu, wut sécurité boo xamante ne bu doy la.
Xam nga civil moom manul sécurité civile. Dañoo waroon a wuti ay takk der ñu ñëw encadré leen mbëri, sécurité foofu ba benn violence bañ fa am, parce que li amoon démb bakkat mënoon na fa des. Xam nga te làmb ji loolu dañ ko war a passé. Làmb du violence, làmb ji liggéey la. Te instant yi mbëri ñoom dañu war a xam ne làmb ji dafa nekk crise, waruñu nangu dara loo xamante ne da koy yàq. Ñoom ñu koy seetaan, ñoom ci seen biir sax bu yàq nar a am, ñoom ñoo war a taxaw jàkkaarloo gaa yi. Xam nga xam ne ñoom li nit ñi di xeex ni ñëpp seen intérêt la. Ku bépp mbër boo xamante ne bëree nga ñuy fay la xaalis, sa poos nga koy def, doo ko jox supporter yi. Kon nag ñoom mbër yi ak promoteur yi nga xamante ne ñooy business ci làmb ji, ñoom ñoo war a fexe xoolaat ni ñuy doxalee ba nga xamante ne làmb ji violence bi ci am bu dañul tamit mu wàññeeku bu baax a baax. Ndaxte làmb yàgg na fi am, mais signature contrat li am léegi nii moom daanul am. Man boog daan ma ko gis boog, ndax mbëri dañ daan nañ ci télé signature contrat, dara du xew, nit ñi si télé la ñuy toog. Mais léegi signature day am avant mbër yi dem, gars yi daw jiitu leen ci télé bi ñu war a defee signature bi, ba mbëri suñ ñëwee sax duñ mën a kii, duñ mën a dugg. Waaw, loolu daal moom. Waa ñaar ñi ñëpp, ñaar ñi muy mbër mi, surtout promoteur bi, même CNG, ñett ñi ñëpp war nañ ci bokk. CNG tey bépp promoteur boo xamante war nga def signature contrat, war na la tegal ay règlement. Maanaam bu fekkente ne mbirum sécurité dafa posé foofu, xam nga. Waaw, su fekkente ni ne la war na la pour nga assurer sécurité bi, su fekkente ne mënoo assurer sécurité bi, waruñu la permettre ngay tëgg làmb wala ngay def signature contrat. Waaw, parce que violence moom baaxul ci dara, surtout nag ci loo xamante ni business na, ndaxte làmb ji business la, liggéey la. Waaw, loolu daal laa ci xam man quoi.
Nan nga gisee Balla Gaye moom dafa ñëw rek jëlandoo quatre combats, adversaire yi mu am yëpp?
Ah waaw, quatre combats, waaw, c'est normal. Xam nga Balla Gaye fi ñu toll nii dafa nekk fin de carrière. Waaw, te day liggéey. Balla Gaye amul dara lu dul làmb, làmb la am. Tey bu gisoon gis combat sax da koy jël. Waaw, foog mu jël ko.
Da nga gis ne dafa jël pour quatre combats yi pour business, wala soit daf ko jël pour récupérer waat li nga xamante ne moom mooy roi, pour mën a am accès si ki nga xamante ne mooy Modou Lo?
Ah waaw, man de gëwuma ni sax pour da koo jël nii pour roi wala yooyu. Man li ma gëm mooy xaalis bi, parce que yaakaar naa ni quatre combats moom foo ko bëree war nga am ay millions yu baree baree bari, te lii moom bu ko rëccee dootu ko amati. Waaw, quatre combats yi muy war a jëlandoo nii, waaw, xëy na mën na ko jël pour roi, mais jàpp naa ne daal da koy jël noonu rek, da koo jël pour xaalis bi, mais du kii bi. Te ñu bëri tamit aussi ñi ngi naan Balla Gaye moo ko ñoom Gaston Aziz dañoo ñoom ñoo kii di tëgg làmb yi, maanaam ñoo booloon di tëgg làmb. Nit ñaa ngi wax loolu ci mbedd yi, xaw ma nag noonu la demee wala demee wu.
Baye Dame, nan nga gisee violence bi nga xamante ne moo dox diggante supporteru Boy Niang ak supporteru Tapha Tine? Démb ñu doon def benn face à face, mu mujjee ay xeex, sànnante xeer ba mbër yi ku ci nekk sa oto jot cee yàqu.
Waaw, noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am mbégte, kontaan baax a baax. Yéen ñi xamante yéen waa site seen web, kenn ku nekk ñu ngi leen di siifur. Léegi rek maa ngi koy wax kii. Waaw, loolu moom jaadul quoi, parce que bu fekkee ne tey ay ndaw ngeen, ay jeunes ngeen, te yéen ñëpp seen carrière mi ngi nekk ci nga xamante moom moo di làmb ji, yaakaar naa da ngeen a war a waxtaan ak seen ay supporters. Man nag supporters yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak mbër yi, ñoom ñoo war a jàppale seen mbër yi quoi. Bu ndikkee ñu def calme quoi, daal di toog benn instant, parce que làmb nobu la, xam nga, mais làmb nekkul loo xam ne tey maanaam day tax bu tëggee làmb rek nit ñëpp commencé naan ay problème yi fi am ak problème yi fi am. Loolu day tax daal promoteur yi sax du ñeme pour tëgg làmb. Su ma seen daal supporters yi nga xam yéenay seetaan, ngeen sañ sa ba jekk dem def ensemble, yéen ñëpp ngeen toog te xam ne làmb maanaam métier bu noble la quoi. Su ma seen ñu ko def comme ça ni footballeur, parce que doo dégg benn footballeur ñu ne ña ngi fay coow ak a xeex ak xuloo, parce que loolu ñu ngi ko bëgg a dépassé. Kon tey bu fekkee tey loo xam ne tey suñ côté suñ réew la, yaakaar naa tey bu fekkee boo ci nekkee da nga kaa war a rafetal. Boo dikkee sa mbër bu daanee ñu xam ne moom moo daan, nga remercier ko, sant ko. Bu fekkee daf ko daan tam ñu nga encouragé ko, te xam ne daal làmb fo ak ree la quoi, comme ni ko waykat yi waxee. Waaw, yéen tam ñu ngi leen siiwru baax, yéen seen wet ñu ngi leen di bégg baax baax, di leen siiwru fu ñu toll, incha Allah taala.
Ñun bu fekkee ne si mbër yi la en général, wala boo doon jox mbër yi, boo doon wax, lan ngay wax mbër yi pour ñu wax ko supporters yi? Parce que bu dee si supporters yi rek, yaakaar ma violence bi dañ ko bàyyi, parce que ku ci nekk da nga bëgg a wax, da nga bëgg a wane ne sama mbër moo mën, sama mbër moo ëpp doole. Donc est-ce que jotul tamit mbër yi wax ak seen supporter wala ñu wàññi li nga xamante ne mooy nombre bi ñuy àndal?
Waaw, loolu tamit mën naa nekk quoi, te parce que jàpp naa ne tamit sangul moom ki la koy wax sab taar la la bëggal. Man su ma nekkee jeune, nekk supporter, su ma demee du ma sax xaar sax ñu naan may Da ngaa war a yem, da ngaa war a yor, da ngaa war a teef nii. Damay xam ne làmb foo ak ree la quoi. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal gi, te làmb ji génnul Sénégal gi, te ñun ñëpp fi ñu toll mbëri li nga dégg ñu di ko waxante lépp pour bëgg a jaay seen combat la, bëgg waxante su ma la jàppee dama lay def nii. Léegi nag bu fekkee tey yéen supporters yi yéen a comprendre lu wax ji, da ngeen a jàpp na ñii li ñuy wax loolu la ñu dund, te fekk na comme kuy jouer théâtre quoi, li ngay jouer nii dëgg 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 ne dundoo ko, nekkul sa rôle quoi, mais dañu ko jouer nga kii ko. Il faut que nag pour mu neexal làmb ji, il faut que nga ne tey su ma la jàppee maa la man, coow li nii nii nii. Yow mi nekk supporter nag te moo am xel dara, da ngay jàpp ne ñi ni ñuy waxee noonu la ñuy jëfee. Xanaa ku gis bërki dem rek ki nga xamante moo di Balla Gaye ak Baboy, léegi moo koy entraîné, pourtant ñoom ñaar daje nañ combat ak yeneen ak yeneen, et cetera et cetera. Mbër yu bëri bëri yoo xam ne tey fi ñu toll da nga leen dégg ñu nekk ci coow li, te daanaka bu ci jógaat dañuy nekk bokk ndey bokk baay. Man supporter bi nag, man kenn du ma xam li par nag di nangu kenn di ma ko yàqal. Damay def calme su ma dikkee kaf ree, ku nekk naan sa mbër moo la man sax, mën naa bañ a nekk di xuloo ko xee daal, parce que jëru ko, te ñoo bokk Sénégal gi, te jàmm daal ci la lépp xat, ah jàmm ci la lépp xaj. Su ma seen daal moom yéen mbëri ngeen gën di wax ak seen supporter, supporter tamit lànk bañ, maanaam bañ sax ñu naan la yéen la ñuy waxal quoi. Am pas-pas, am gëm-gëm, ñëw seetaan sa mbër, buñ ko daanee nga xam ne dañ koo daan, bu daanoo nga xam ne ëllëg Yàlla Yàlla mayaat ko ndam. Mais cooleeg loolu daal wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan moom ngeen bàyyi ko, yéen ñi nga xam te yéen ñiy siifur ngeen bàyyi ko, te xam ne rafetul, naayisul, te parce que yaakaar naa ne nit ku moom kenn ku ci nekk da ngaa war a di sant nit, kenn ku ci nekk da ngaa war a di sàkku jàmm quoi, parce que jàmm ci la lépp xaj, te jàmm mooy tax nga mën a jàmm Yàlla daal.
Ah, loolu kay lu baax la, parce que day avancer lamb tey, parce que le fait que tey nga doon toog ay benn saison, parce que un an wala lu ko teg lu si topp ngay bëre benn combat, pertement la. Léegi bu fekkente ne mën nga jël ñaari combat kay si même année bi, loolu baax na. Beneen combat bi sax nga jël ñaari combat muy même année, loolu kay lu baax la, day yóbbu làmb si kanam rek waaw.
Ñu bëri en général dañ doon wax man du ma bëri ak kii wala du ma bëri ak kii parce que sama mbokk la wala sama xarit la, te loolu championnat bi daf koy daal di dindee. Da nga jàpp ni sport business la wala pour accéder si roi bi la ñuy xëccoo, lan nga ko jàpp?
Waaw, mbëri moom toll nañ foo xamante si làmb instant yi, comme ni ñu tuddee VIP, ay Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, Bombardier, tollatuñ fi ñuy kii si làmb, dañuy defar rek pour yeneen booy yi di ñëw, mais ñoom presque jeexal nañ si làmb. Boo gisee ñuy def lii lépp pour xàllal booy yi ñu ñëw la rek, mais ñoom presque voilà dañ leen di may chance quoi, presque ñoom seen carrière jeex na. Li ñu def nii daal wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko trop waaw, mais nañ fexe nag ba promoteur bi saison bu nekk na si mbër mi bëre ñaari combat.
Waaw, man je vois que ni mbër yi ak ñi leen di tëgg ñoom ñoo war a xool bu baax a baax, jël seen i mesures avant ñuy dajale ay supporters, puisque ñi ngi wax ni que ay feebar dafa am, rassemblement dafa am, affaire yooyu noonu ñu koy tere. Je vois que ni promoteur waroon na jël ay précautions am, ñu xool s'il le faut mbër yi ñu def ko huis clos, defal leen benn huis clos boo xam ni du am supporter, entre mbër yi kese quoi. Man loolu laa gis.
Boo doon joxe solution tey kon lan à part boobu noonu, lan ngay wax mbëri? Parce que mbëri itam jot na ñu wax ak seen i supporters.
Mbër yi ñoo war a conscientiser seen i supporters. En plus dafa am lu ñuy dénoncer ñun fi ñu dëkkee ci côté arène nationale bi. Bu làmb tasee ñun dañuy dund énormément de difficulté la ñuy dund. Booy simol ñuy bëgg a dee bu làmb jeexee. Tëli karo bi la ñuy jaar, jaaratuñ ci tëli route, ci tëli bu mag bi, tëli karo bi la ñuy jaar. Ku fa yomb ñu saccagé la, jël li nga yor. Donc mbër yi nañu wax ak seen i supporters. Am na ñoo xam peut-être ay amateur lañ, mais am na ñoo xam du ñu ay amateur. Ñoom dañoo ñëw pour nangu, pour wut si. Mbër yi nañu xool ñi ñuy àndal, bu ko si la foo sax ñu wut ay convoi yoo xam ne ñii ñoom ñooy corriger supporters yi. Bu làmb tasee wala bu kii di waaj am signature, ñu def benn escorte ñoom seen écurie yi, tas benn dizaine de personnes boo xam ne ñoo ànd ak mbër yi, ànd ak supporters yi. Donc du coup bu ñu naree rayante, ñoom dinañ signaler carrément kat supporter nangam ñii ñoo def lii, supporter bii ñoo def lii. Je pense que dinañ am solution quoi.
Sama dernière question mooy championnat bi ñu organisé ci diggante mbër yu mag yi, ku ci mel ni Balla Gaye am 4 combats, Eumeu Sène tamit am lu tolloog ñaar ba ñetti combat, yow nan nga gisee loolu?
Waaw, man loolu dama gis ne rafet na parce que business la. Ñoom mbër yi ñi ngi jël âge, ku ci mel ni Balla Gaye 2, Eumeu Sène, Modou Lo, génération bi ñi ngi jël âge. Donc dañoo war a préparer seen i retraite, yor ay famille. Mbër du question de bëre loo xam ne day continuer, sport du continuer. Dafa am fenn foo xam ne foofu la sport bi di yem. Bu fa yemee ñoom war nañ prévoir loo xam ne lii mbër, pourquoi pas mbër créer entreprise, ñu ne bii entreprise Balla Gaye 2 la. Donc du coup bu jëlee 4 avance, pour man loolu dara nekk ci, parce que mi ngi noonu, 4 contrat du dara. Contrat bi l'essentiel daal, contrat bu ne na ko remplir, après mu jàll ci neneen. Yeneen mbër yu ndaw yi tamit ñu jéem a xool ni ñoom niñ def. Je pense que dina avancer quoi.
Waaw, seetaan naa ko, gis naa ci site internet nii rek. Mais man moom li may digal promoteur yi mooy comme ay combat yu mag yi mu amatee, comme ay Ama Baldé, Modou Lo yi nii, nañ ko yóbbu stade quoi, di ko di def ay kii, di dagg ay ticket.
Parce que combat yi dépassé ne fu ñu demee ci ay télé affaire yi, parce que xajatu fa quoi. Loolu laa ci amoon lu may wax. Di wax.
Mais violence bu fekkee ne ci télé rek la am, bu fekkee ne kii laa bëgg a wax, face to face, bu fekkee ci télé la am violence, bu demee ci stade dafay gën a ëpp.
Waaw, mais sécurité bi dina doy, parce que combat yu mag yi noonu, gars yi xam nañ ne xajatul foofu, dañu fexe sécurité bi doy rek. Man daal loolu laa ci gis. Benn bi ci topp tamit may wax Tapha Tine moom maa ngi koy xaar. Leen dong laa koy digal, combat bi bu mu ci yàkkamti dara, même bu doon 45 minutes tamit na taxaw diglu waaj rek. Waaw, ñun ñoo ngi ci ginnaawam de, ñun waa Bawol yëpp. Di ko wax ne ko na jël temps daal, bu mu yàkkamti. Waaw, yi ma koy wax mooy nañ dem, nañ ko yóbbu stade Léopold, ah, wala ñu dem arena bi. Boo ko defee léegi ñu fexe ba sécurité bi mat rek.
Face to face mënul nekk ci stade.
Non, face to face yi moom, lamb yi ma gis moom, Gaston taxawal ko moom yii nii, bu mu ci yóbbu stade, bu daggee, maanaam même bu laajoon ticket 10 000 sax, gars yi danañ ko dagg moom. Lii du ay lamb yu ndaw, lamb dépassé na fi mu ne nii, nekkatul lamb ju ndaw quoi, lamb yu mag rek moo am. Waaw, loolu démb maa ngi seetaan kii, maa ngi seetaan jàkkaarloo Moussa Ndoye Sa Thiès bi. Gaston moom foofu ne loolu moom ñoo ngi koy wax ne ko kontaan nañ ci bu baax a baax nag, di ñaanal suñ champion bi, suñ xarit, suñ doomu nday Balla Gaye numéro 2. Xam naa gëñoo gisante nag, fàtte nañu quoi affaire yi noonu, mais ñu ngi koy ñaanal combat yëpp Yàlla may ko ci ndam. Mais loolu moom kontaan nañ ci trop moom, wax dëgg Yàlla. Gaston loolu mu def moom idée bu baax la quoi. Loolu moom ñoo ngi ko ñaanal mu am ci ndam. Mais nag combat yi daal, face to face daal, man maa ngi ñaan ñu ko yóbbu stade daal. Man daal loolu laa gis, ñu fexe sécurité bi doy. Waaw, parce que ay combat yu mag la quoi, du yu ndaw, combat yu mag la. Waaw, nañ jaay combat yi, nañ ko yóbbu ci stade bi, ñu defee fa signature contrat yëpp, ñu jaay combat bi, parce que nekkatul combat yu ndaw quoi. Waaw, non, loolu la Gaston def, loolu la déggal, loolu la Balla Gaye 2 def, parce que may na Boy Niang sens. Et puis tamit gis naa ne daal lamb ji daal mi ngi ubbeeku quoi. Non, business la, mais tamit lamb ji dina neex quoi. Waaw, dina neex, dinañu arrange ñun amateurs yi quoi. Ñi ñaanal Balla Gaye combat yëpp Yàlla may ko ndam nag. Tapha Tine, jëlal sa temps, xaar booy bi.